Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi, xaaju benn ak ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal. Ñoo ngi leen di joxe xikma bi nag fii ci Mahad Xikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 712 44 71 wala 77 633 77 56 ci ñi bëgg bind seeni doom wala ñu bëgg ay leeral ci daara ji, ndax tàmbali na. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu bàyyi ko ca njàngale mu am solo moom mu daan jaarale ci ay tomb ak rëdd ki misaal, di ci jàngale Yàlla ak diine, di ci jàngale àdduna. Serigne Touba jamono bi mu nekkee Mbakke Kajoor, ña njëkk a tërbiyewu ci moom, nga xam ne tërbiyewu gu tar gu métti lañ doon def. Am na bis ñu liggéey ba wàcc, mu woo leen ne leen: "Ñëw leen ma yee leen, dama bëgg ngeen xam ne lislaam ñett yi rek la, muy waajib ak manduub ak mu baax. Waajib mooy lu war, manduub mooy lu nu sopp, mu baax mooy lu dagan." Dal na: "Yéen xam ngeen luy seen waajiba?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Wàcc lal yi te dem ci der yi, ndax ab tër nga ci kanam de boo xam ne ni ku ca àgg da nga tëdd loo bëgg tëdd, tëdd loo bëggut a tëdd, te loolu moom mooy bàmmeel. Kon nag wàññandiku leen tër yi te jaamu ji Yàlla. Xam ngeen luy seen mandóob?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Wattandiku ndamu, bañ ne démb la woon bis penc." Dal na: "Xam ngeen luy seen mu baax?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Dara, dara, dara." Dal ne: "Dara njëkk ji mooy àdduna mi, ku xam ci moom dara doo ko fàggul dara, ndax dara du fi des. Àllaaxira mais ku xam ci moom dara doo ko defal dara ba naw ko, ngir dara du fa doy. Yàlla mi ku xam ci moom dara doo ko moy ci dara, ndax mooy borom qudratu ak iraadatu, te bu yëkkatee yaram ba de kenn du ne ko déet." Jamono bi mu nekkee njaareem it, wax nañ ne am na bis mu woote ba ñu bari wuy si ko. Nee nañ jataay boobee Sëriñ Mbay Saar ma nga ca woon. Bañ ñëwee, sëriñ bi bin daldi tomb juróomi tomb, def ab tomb ci digg bi, def ab tomb ci kanam, def ab tomb ci gannaaw, def tomb ci ndeyjoor, def ab tomb ci càmmoñ. Daldi jël loxoom bu tedd ba teg ci tomb ba ci digg ba, dal ne: "Cem saa ngi nii." Cem si mooy nit ki. Dal ne: "Lim bëgg lépp a ngi ci kanamam, mooy tomb bi ci kanamam. Lim bañ lépp a ngi ci gannaawam, mooy tomb bi ci gannaawam." Dal ne: "Li ko Yàlla digal mi ngi ci ndeyjooram, li ko Yàlla tere mi ngi ci càmmooyam." Dal ne: "Ana nu muy def nag ba jot ci lim bëgg, mucc ci lim ragal?" Ñu ne ko: "Buñ ko xamee jël, Mbàkke." Mu ne: "Xanaa daraan coow ci tomb bi ci ndeyjooram, te mooy li ko Yàlla digal. Bu ca nekkee nekk ca ba mu yàgg, suñ borom day daal di soññ tomb bi ci kanam, te mooy lim gën a bëgg, ne ko: 'Waaxul dajeeg sama jaam boobu yi, ndegam mi ngi ci li ma bëgg, yow mi mu bëgg laa koy fayee.' Nee na mucc ak xéewal tàmbalee ñëw. Mu daldi xaaji tomb bi ci gannaawam, te mooy lim gën a bañ, ne ko: 'Sama jaam boobu yi kat bu ko jegee mukk, ndeem sore na li ma bañ, yow mim bañ bu ko jegee.'
Daal ne waaye safaan ba itam noonu, saa bu jaam bi jógee jëm ci li Yàlla bañ, muy lim ko tere, muy tomb bi ci càmmooyam, nee na bu ca nekkee nekk ci ba mu yàgg, suñ Borom tabaaraka wa taala day soññ tomb bi ci gannaawam, te mooy lim gën a bañ, ne ko waaxul jot sama jaam boobu, ndem mi ngi ci li ma tere kat, yow mi bañ laa koy fayee. Nee na musiba ak balaa tàmbalee ñëw. Mu daal di xàjji tomb ba ci kanamam, te mooy lim gën a bëgg, ne ko sama jaam boobu kat bul dajeeg moom mukk, ndegam mi ngi ci li ma bañ, nekkul ci li ma bëgg, yow mi mu bëgg bul dajeeg moom mukk. Daana waxit ne coow yi bari rek, waaye mënul leen a fexe ba am li ngeen bëgg te jaarul leen ko ci li Yàlla digle, mënul leen a fexe ba mucc ci li ngeen ragal te jaarul leen ko ci wattandiku ay tereem. Kon loolu mooy njàngalem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii mësuta soppeeku, mësuta dañ, te it fu mu toll itam daana ko laabiiree bindeef yi. Kon nag nañu yeewu bu baax te am xel te xam ne mucc ak njariñ mi ngi ci li Yàlla digle, mucc ak xéewal mi ngi ci Yàlla digle, mi ngi it ci wattandiku li Yàlla tere. Képp ku bëgg a am li nga bëgg, da ngay def li la Yàlla digal. Képp ku bëgg mucc ci li nga ragal, da ngay wattandiku li la suñu Borom tabaaraka wa taala tere. Yàlla na la suñu Borom defal tawfiq. Ñoo ngi soññaat mbokki taalibe yépp ak di leen sant, di leen gërëm ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a def dara, wala nga bëgg cee doon dara, wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 712 44 71 wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy ba alay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
يبدي طريقة.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.